Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur Wassare Société, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di leen jaajëfal yi ngi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois. Comme ni ñu ko defee saa su nekk, nee na bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement dem fi nga xam ne nag foofu la mbir mi amee pour ñu mën leen andil ay leeral. Tey ji nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Fass Mbao, Tali Mame Diarra. Ndigi ni dimanche nag la fi benn choc bu métti am ba am ku ci mujjee ñàkk bakkanam fii nga xam ne nag moom moo di pont bi relier li nga xam ne nag moom moo di Fass Mbao ak li nga xam ne nag moom mooy Sicap Mbao, ci li nga xam ne nag moom moo di autoroute à péage bi. Ci loolu nag ndiki ni dimanche benn accident bu métti moo fi mujjee am, comme ni ma leen ko waxee léegi, diggante li nga xam ne nag moom mooy saret ak benn Jakarta, ba ki nga xam ne nag moom mooy borom moto bi moom nag mujjee ñàkk bakkanam sur le coup. Moo tax nag tey ñu def déplacement ñëw ba fi nga xam ne nag moom moo di pont bi, ñëw ñu ngi seet ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekkee wala ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fekkee li nga xam ne nag mooy accident bi, pour ñoom nag ñu andi ci ay leeral, wax ñu exactement accident bi naka la demee, ndax baaxawuñu di dégg li nga xam ne nag moom mooy accident diggante saret ak moto ba ki am kenn koo xam ne nag mujjee ci ñàkk bakkanam. Buñ ko déggee nag moo tax dañuy def déplacement ñu andi leen ci ay leeral, wax leen exactement li nga xam ne nag moom moo xew ak li nga xam ne moom mooy mbir mi, ndax yàgg na fi am wala yàgg fi am, ak accident bi naka la demee ba mu mujjee métti métti bii nii. Ci loolu nag mbokk yi moo tax ñu ñëwoon nag sees ñi nga xam ne ñoom nag ñoom ñoo fi nekkee, ñu andi leen ci ay leeral, wax ñu exactement mbir mi naka la demee. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Baa ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Un giga la.
Mbër, gannaaw bañ la nuyoo di la ziar, di la jaajëfal ci li nga xam ne nag moom mooy disponibilité bi. Tey ji nag ñu ñëwoon fekk si la fi nga xam ne nag moom mooy sa diwaan, benn accident bi fi amoon ndigg na dimanche, ndax mën nga ñëwalaat ci accident bi ni mu demee?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla julli si Yonent bi, damay nuyoo sax ba pare sant samay ñaari waajur, ndax suñ baaxu maam la. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal gépp. Waaw, di wax ni lii moom amaana gars yi dañ koy doog a yëg rek, mais yàgg naa am, ndax pont bi dafa dangereux. Waaw, sareet yeeg moto yi, oto yeeg moto yi chaque jour maanaam te dafay yàgg daal, dafay yàgg. Waaw, yàgg na fi torop. Waaw.
Ndax mën nga ñëwalaat accident bi ni mu demee?
Waaw, accident benn paa la, suñ benn paa la bu dëkk fii nii. Waaw, mbokk meer xooja la sax, di ko nuyuwaale au passage, di leen jaale bu baax a baax. Paa bi dégg naa fii la génnee pour dem ñibbi. Waaw, yem ci sareet bi.
Moom lan la yor?
Jakarta. Mbëkkanteeg benn sareet. Waaw.
Bu mbëkkanteeg sareet bi, accident bi naka la dem ba mu ñàkk ci bakkanam?
Waaw, dañoo dalante rek, am sareet bi moom daa jël voie bee. Xam sareet bi bu ñuy wàcc voie bee la ñuy jël, ndax maanaam côté bee mooy am suuf. Léegi moom nag daa sareet bi moo wàcc sens interdit bi quoi. Waaw, moo jël côté am. Waa ji nii la jógee di yéeg pont bi. Waaw, xam naa daa siggi. Xam moto moom des fois da nga koy dawal am benn affaire bu yëngu wala am sa téléphone di sonné, maanaam ngay xool siggi yam ci dara. Kon xam naa yaakaar naa daal soog bi noonu la demee.
Moom sareet bi dafa mbëkk après loolu moo ci am wala dafa am benn oto bu ci rax?
Non, amul oto bu ci rax. Sareet bi da ko mbëkk mu dee sur le coup, ambulance moo ko jël si.
Sareet bi naka la ko mbëkkee ba moom mu ñàkk bakkanam, wala kii sareet bi moo ko laal?
Non, daa dugg suuf sareet bi, suuf sareet bi la dugg. Waaw.
Sareet bi dafa yeboon.
Sareet bi dafa yeboon. Après bagage yi wàcc ci kawam. Dee bu métti daal la dee. Waaw, ndax sareet dafa métti trop, moto buy daw ak allure di yéeg pont, xam ne bu dajeeg dara accident ba day métti. Waaw.
Maa ngi lay dégg léegi nga naan li ni mel c'est pas la première fois mu am fi.
Waaw, ndax pont bi dafa dangereux. Pont bii muy pont bii di pont guy ga di pont Thiaroye bi, pont yëpp noonu lañ mel. Te guddi bu jotee maanaam pour nga gis, mooy doon problème bi. Ndax pont bi amul lumière. Lumière yi daa yéeg ba ci pont bi ñu arrêté ko, mais lumière yi daa waroon a continuer yéeg pont bi ba wàcc. Tamit bu dee dëgg la, bu dee dañuy def sécurité rek, te tamit agression bi, place yi fii dajji, maanaam loolu lépp ñàkk sécurité moo ko waral. Ndax maanaam pont bi dafa lëndëm. Loolu la rek.
D'accord. Accident yi fi yi faral di fi am yooyu noonu, lan moo koy cause exactement? Lan la, oto yi la wala borom sareet yi wala borom moto yi?
Oto yeeg sareet yëpp la. Oto yi, sareet ba ci nit ñi. Nit ñi sax bu ñuy jéggi des fois duñ xool. Xale yu ndaw yi des fois ñoo leen ëpp sax xel. Bu ñuy jéggi ñoom dinañ xool. Mais da ngay jékki-jékki di daw, man chauffeur laa, sama oto ngi ne da ngay dawal ba mu yàgg jékki-jékki am benn xale bu la traversé, wala nga dawal ba mu yàgg jékki-jékki gis sareet sa kanam, wala nga dawal ba mu yàgg jékki-jékki maanaam gis fas bu màmm. Xam nga fas bu màmm ut si la, nu mu mën a def lu dul dal sa kaw rek, loolu lay def. Waaw.
D'accord. Maa ngi lay dégg léegi nga ne xale yi, bi ma fi taxawee tamit maa ngi gis am xale yoo xam ne au lieu ñoom ñu jégee ci suuf, dañuy dem ba ci côté pont bi ne doog faa jéggee.
Waaw, mooy li ma la wax, moo tax man la loolu lépp ñàkk sécurité moo ko waral, ndax pont yi bañ koy defar waroon nañoo bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, defar si ay grillage pour maanaam nit ñi kese côté bi ñuy jaar quoi. Mais pont boo xam ne oto bu la neexee jaar ne, xale bu la neexee jaar ne, saret bu la neexee jaar ne, xam nga loolu danger la. Buñ nee la choc yi mën na fi jeex tamit dañuy wax lu ñu neex rek.
Maanaam waaw, sànq kii changé wul maanaam liggéey bi. Te liggéey bi dafa salte de. Wóor na Serigne Touba, te bi dafa ratax. Ratax na fas yi maanaam tamit amuñu côté bu ñuy jaar, te fas yi mënoo leen teree ñu bañ a jaar si pont bi. Day xaw a yéeme daal.
Dëgg la. Accident bi mën nañu xam nga fàttali ñu ban jour la am ak yenn heure.
Daa mel ne bi ñu ne suba la Tabaski la, suba la kii la de, Korité.
Dimanche.
Dimanche ah, ay côté 4 heures yooyu noonu. Waaw, 4 heures yooyu, ay côté 4 heures la am.
D'accord. Waaw. Bi choc bi amee, sapeur teel na ñëw wala?
Non, bi police moo njëkk a ñëw. Ñu baare pont bi taxaw, après sapeur doo ko ñëw. Mais bi sapeur ñëwee daa ñëw rek tourné waa ji, muur ko, takk tànk yi. Si lañ xamee ni sax kii dee na, ndax bi mu defee accident kenn mënu koo laal, kenn ñemewu koo laal. Waaw, si lañ gis dañoo taxaw di seetaan.
Mais xamoon tamit mën nañ ko secourir peut-être instant bi ngeen taxawee fekk moom.
Ah mais tamit choc dafa garaaw, choc dafa dangereux. Xam nga choc moom bu amee bàyyi ak lu mu nekk nekk sa mbokk tamit doo laal, da ngay bàyyi rek bu yoon ñëwee def liggéeyam, ndax lépp lu si takk si yow rek mën nañ après maanaam yoon mën na la ko toppee daal. Waaw.
Mais accident la, accident tey jii nit ku defee accident li ngeen njëkk a war a def mooy secourir ko.
Waaw mais
déjà maa ngi lay dégg yaa ngi ne dafa bagage ñoo wadd ci kawam.
Waaw, bagage bi bu mu waddee dindi nañ ko. Mais nit ki mënoo koo laal ndax dafa tëdd def tekk. Waa ji dafa dee sur le coup. Dafa dugg ci saret bi dee sur le coup. Amul taxaw di onk wala taxaw di xaar de, daa dee sur le coup. Mais kooku mënoo koo laal. Bu fekkoon ne lu ñuy sauver la, dañ koy sauver maanaam, mais xam nga bakkan kenn mënu koo sauver. Amaana suñ borom moo ko tuddee woon noonu rek. Waaw.
Paa moom ci ñaata la toll?
Ah mag la de.
Am 60 ans.
War na kaa am de, ndax man wax dëgg fa yàlla paa bi gis naa bi jaaw si moom. Miinu ma ko nag, mais miin naa Tivaouane Peulh la dëkkee, mais daa am ay mbokkam fii, dégg naa maçon la, kër gee moo ko tabax.
Ok, d'accord.
Waaw.
D'accord. Li ni mel tamit maa ngi lay dégg nga ne dafa faral di am. Tey jii ana lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité yi pour ñoom ñu jël ci seen responsabilité, wala ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gendarmerie yi wala police, am ñenn ñoo xam ne nag dañ fiy taxaw pour mën a régulariser li nga xam ne nag moom mooy circulation bi?
Ah loolu moom dañ koy wax Jomaay rek, ni ko moom pont yi mu xool ci bu baax a baax a baax, ndax boo bëggee arrêté accident yi, maanaam da ngay arrêté, da ngay xoolaal, da ngay defaraal tamit tëli bi am sécurité. Ndax xale yi déggoo ma la, xale yi sax te tamit gars yi dañoo nekkatul daal, man xaw ma nu mu demee noonu, gars yi dañuy dox nii rek mais nekkatul, xale yi sax leen ëpp xel. Ndax da ngay ñëw ci pont bi ba ci digg pont bi oto traversé la, xale traversé la nii nga yor oto foofu da ngaa mën a freiner brusquement, mënoo freiner brusquement, da ngay dal ci kawam. Kon na homme de tenue yi jug rek saytuwaat réew mi, doxal bu baax a baax a baax. Waaw.
Te mu nekk fi mu bët fii nii?
Fii nii sama mébét, waaw, mu mel ni koñ yëpp, comme ni koñ yëpp mel, man daal lu may ñaan yàlla koñ bi mel ko, ndax fi laa juddoo, fi laa yoroo. Waaw, fi laa defee lépp, sama lépp fi laa ko defee, amul lu ma fi ump nag, ñëpp ma xam, mais ñi ñooy samay waay xale yi. Waaw, yàllaa ma na toog ñoom. Man daal li may ñaan daal mooy maanaam jàmm ak koñ bi daal mel comme koñ yëpp, tamit ñu defaral ñu pont bi. Waaw, ndax mooy suñu sécurité, ndax suñu rakk yi mën a mucc. Waaw.
D'accord, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy maanaam daal di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax, ndax tamit li yombul daal, li nëbbatu nga koy feeñal, ak maanaam tamit di wax li nga xam ne moom la askan wi soxla nga koy wax si dëkk bi, di dafa rafet. Waaw, ah daal di ñaan ndimbal daal ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax. Tey du waxu làmb daal. Waaw, dañuy wax ak autorités yi ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax, ndax sonn nañ trop. Bu dul choc agression. Lamine Gueye sam benn boy fan yële passé dañoo dajji place am, jël fa ñaata kool, jël fa 60 kool iPhone. Barki alxuraanu karim, am na émission, am na interview moom mujjee def fan yii passé, wax naa ko ci, xam nga loolu dafa ñaaw, xale bu ndaw di liggéey di daan dooleem, nekkuñu ci yeneen yi. Man maa ngi yor sama oto, moom mi ngi yor place am, keneen ak keneen yor li muy liggéey. Mais xam nga maanaam liñ naan ñëpp fi ñu xaw ma daal kuy gàmm ak ñiy gàmm ak ñiy raas dem duñ benn. Waaw, loolu laa bëgg gars yi saytu ko bu baax a baax, ndax xam nañ fi defkat yi nekk, nañ dem jëli leen. Xam nañ fi sàcc yi nekk, xam nañ fi ñeneen ñi nekk, nañ dem jëli leen, bàyyi ñi nga xam ne dañuy liggéey di daan seen doole. Waaw, loolu daal laay tàggatoo bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ok.